Wuutewul ak ba muy nekk ca daara ji di jàng alxuraan, ba mu ne ca daara ji di jàng xam-xam. Kon moom melowu baax woowu mu amee woon ak tedd nga jooju mu amee woon ak njub gi ak tege gi ci yoon, loolu dafa judd rekk mel ni. Dama ci waxtaan ak bis wenn wëllëreem boo xam ne bokkoon nañu ay daara, muy borom xam-xam bu mag ci dëkk bi, bu Sëriñ Afiya Ñang, Yàlla Yàlla wattu ko te sàmm ko. Ñuy waxtaan ci Sëriñ Abdourahman, am na diir booba ak tey, mu ne ba ñuy nekk kër Sëriñ Habibu Mbàkke di jàng xam-xam day na meloon, damaa yaakaar ne daa wàññi ko, waaye fi mu ne nii dara yokkatu ci. Subhanallah. Te booba nit ñëpp dañ koy yéem ci mbaax biir réew mi biti réew. Waaye Sëriñ Afiya Ñang ma bokkoon ak moom daara, moom moo ma wax ne ma man de damaa yaakaar ne sax daa wàññi ko waaye yokkuwut, ba ñuy ne ca daara ji nga xam ne ñoom ay tuttànk lañ di sàkku xam-xam. Kon kooka dafa ñëw jamono rek daal di mel ni suñ borom bëgg ab jaamam mel ni, muy fas yéene doon aw royuwaay, fas yéene doon ab gindi, ab gindi, ab gindi waa. Kon loolu nag mbokk yi, nit yàlla yi yàlla di wàcc ci kaw suuf, nga xam ne ay xawaayid la ñuy doon, maanaam ay nit la ñuy doon yoo xam ne dañuy ay xudaat la ñuy doon yoo xam ne dañuy jóg ngir doon ay royuwaay ci nit ñi, ci seenu ndaw lañ koy tàmbalee. Mbokk yi, ab royuwaay wërta doon, wërta toog ba xëy suqi bi jaaw di door di wut yoon wum jaar, fa mu doore ndaw la ko war a tàmbalee. Moo tax Seex Muhammadul Busiri ba muy tagg yonent yàlla Muhammad ci ay meloom ak mbaaxam ak njubam ak tegoo ci siraatal mustaqim, dana alifa nuska wala ibadata wal xalwata tiflan wa hakata nujaba. Nee na yonent yàlla Muhammad meloom wii ngeen gis mu mel ko ci bi mu amee 60 at, weextar ak bi jaaw, toogul ba toll noonu dool ko mel de. Nee na alifa nuska, nii ngeen ko gisee mu mën a jaamu yàlla xir ci ca ak ndawam la. Wala ibadata wal xalwata, wéet gii ngeen seen mu di ko wéet fu mu toll di wéetal yàlla tabaraka wa taala ba muy ndaw la, tiflan, mu ne wa hakaza nujaba. Tànnee fi yàlla yépp duñ toog ba doon ay mag di door a wut yoon wuñ jaar, waaye fa ñu doone ndaw la ñuy ràññu ko lool ci mbaax, ñëpp xam nañ ci. Kooku mooy Sëñ Abdourahman. Loola daf ko royee ci yonent yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi. Mbokk yi, muy jëmm ju liggéey liggéey bu rëy ci xam-xam, moom Sëñ Abdourahman. Te mbokk yi, jaamu yàlla yi ñuy jaamu yàlla ci kaw suuf, amu ci jaamu yàlla bu gën liggéey ci xam-xam. Waaw, yonent yàlla Muhammad ko wax de, maa ubidallahu bi shay'in min fiqhin fi diin. Nee na amul lu ñuy jaamoo yàlla ci kaw suuf lu gën liggéey ci xam-xam. Ndax wala faqihun waxidun ashaddu ala sheytaani min alfi abid. Nee na benn boroom xam-xam bu ne ci kaw suuf di jaamu yàlla ak di gindi jaam ñi, moom la seytaane gën a ragal ci junniy jaamukati yàlla yoo xam ne dañuy jaamu yàlla te amuñu xam-xam. Benn boroom xam-xam bu taxaw ci kaw suuf di jaamu yàlla ak di gindi ay jaam, moom la seytaane gën a ragal, ashaddu ala seytaan la wax, min alfi abid, ci junniy jaamukat yàlla yoo xam ne amewuñ xam-xam ni moom. Ndax wa inna li kulli shay'in imaad wa imaadu diin al fiqh. Yonent yàlla Muhammad nee na lépp loo seen mu taxaw rek am na kenn lu ko téye. Ku ne xam na ne xaddub jumaa ji kenn yi taxaw ko téye. Mu ne wa inna li kulli shay'in imaad, lu ngeen seen mu taxaw rek am na kenn yu ko téye. Waaye wa imaadu diin al fiqh, nee na kennoy diine ji nag, wa imaadu haza diin al fiqh, kennoy diine ji nag mooy xam-xam. Kon Sëriñ Abdourahman dafa jël addunaam sépp jeexal ko ci tasaare xam-xam ci façon bu nekk nag, muy toog di ko jàngaleel boppam. Yemu ca, waaye mboolem téere bu nit di tërallu mu def ko ci ay cassette, def ko ci ay carte mémoire, ñu def ko ci ay clé, mu di ko tasaare. Ba mu ca noppee dem na ba bépp téere boo xam ne luy wax ci diine la te ñu def ko ci làkku arab, wala defuñ ko ci làkku arab sax waaye nag ci wolof lañ ko firi, mu def ko ay cassette. Nga xam ne Sëriñ Abdourahman yemut di gindi ci ñi doon jàng ci moom, yemut sax di gindi ñi nga xam ne dañuy jël ay kasetam di ci jàngat, waaye nit sax ku ferul iji, koo xam ne ma ngi ci kaw lalam tëdd, ma nga yor kaset Sëriñ Abdourahman, Sëriñ Abdourahman di ko gindi. Kon mboolem fu nit nekk rek yaa ngi doon jariñ ci ay waxam. Kon dafa tasaare xam-xam ci façon tasaare wiin wu nekk. Yàlla yàlla fay ko. Mbokk yi, bari na ko Sëriñ Abdourahman jàngal te tegoo ko bët, ndax man ni jàng naa ba bàyyi njàngum xam-xam te gisee gu ma ak moom, te mbooleem téere bu ma sa yor di ko jàng wut naa ay kasetam, muy kaset Sëriñ Abdourahman. Saa su ma jógee ci jàngukaay ba, bu ma ñëwee damay teg sama rajo Jël kaset yi dugal ci di teg ci bind bi ma jàng tey, mboolem téere yëpp, bind bu ci nekk dama koy digluwaat.